Gi ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku internetu Khatmiya TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey ñoo ngi ñëwoon fii nag Kër Massar, ñëw seet si xale yi juddu ci ginnaaw mbay, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo def fondation bu nga xam ne ni fondation Serigne Babacar Sy. Te ku nekk xam na Serigne Babacar, koo xam ne ni maanaam ku ko dégg, ku ko xamul dégg nga ko, maanaam ci jamonoy xale yi, ñun ñi nga xam ne ni ay ndaw lañ, fekkeew ñu jamonoom, waaye dégg nañ ci moom lu bari. Ñoom nag ñu def fondation Serigne Babacar Sy, daal def seen monument bi nga xam ne ni Serigne Babacar Sy lañ ko tuddee, Xalifa. Xalifa moom boo ko déggee Sénégal, Serigne Babacar Sy la. Ñoom maanaam nag ñu ñëw pour waxtaan ak ñoom, laajte leen maanaam lii nii nan lañ def ba réaliser ko. Loolu nag dañ ciy daal di ànd ak président bi di nga xam ne ni ñaari Abdou laa dajal, Abdou Diaw. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, bàyyi ko mu nuyoog yéen. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki waa Sénégal, mbokki waa internet, mbokki waa Khatmiya TV, ñu ngi leen di nuyu si baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah taalaahu wa barakaatuhu. Man la seen mbokku taalibe di Abdou Aziz Aw, di président fondation xale yi juddu si ginnaaw mbay. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal bu baax fii si nga xam ne mooy monument Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di rafetlu bu baax déplacement yi ngeen def si kilifa gi Khatmiya TV ba si waa rajo kii bi yëpp, chaîne bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen wax ni bienvenue. Asalaamaaleykum.
Waaw, waxtaan bi duñ ci weet yéen laa la mbokku internet, yéen waa Khatmiya TV, waxtaan bi duñ ci weet ndax nee naa leen tey jii ñaari Abdou la ñuy dalal. Ni nag Abdou la, Abdou tamit ñu koy wax Dabaax. Dabaax mooy maam Abdou Aziz, ñoom ñaar ñëpp maam Abdou lañ. Kon maam Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ok, aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Khatmiya TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen béggee itam fa tabarakallahu, di nuyu le président Mawlaay Abdoul Aziz, tabarakallahu, di jàmbaar, jàmbaaru tarixa bi, macha allahu taala, di la nuyu bu baax, tabarakallahu, soxna Roqee, di nuyu sa caméraman, incha allahu taala. Man la Abdou Aziz Yatta, di coordonnateur fondation xale yi juddu si ginnaaw rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, suñu première question nag ci sëñ Abdou lañ koy jëmee, maam Abdou Aw. Sëñ Abdou, suñu première question mooy maanaam fondation bi magaleen ko dey wala seen xelu bopp ngeen ñëwee rek, ak fan la jógee?
Waaw, loolu lu may sawar tontu lay doon, ndax ku wax kër Seydil Xaaji Malick xam ni kër Seydil Xaaji Malick këru ndigal la. Fondation bi mu ngi taxawee si ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi 150 at ak njabootu maam Seydil Xaaji Malick yëpp. Bépp naal ak bépp yéene bu mu am si kër maamam Seydil Xaaji Malick, yàlla na Yàlla may ko mu mën ko àggale. Ñu koy nuyu waale bu baax, di ko ziyaara, sëñ Babacar Sy Mansour. Mu boole ñoog Serigne Habib Sy bu maam Abdou ay Sy Dabaax. Ku ne xam na Serigne Habib bu maam Abdou si Aynu Maadi, si dëggoom, si jàpp ñàmburam. Moom moo joxe turu fondation bi, xale yi juddu si ginnaaw mbay. Ba pare it di responsable moral fondation bi, maam Habib Sy bu maam Abdou Sy Dabaax. Waaye boole ñu tamit ak Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ñu koy nuyuwaale au passage. Boole ñoo moom, ñu nekk si waar bi rek di liggéeyal Seexul Xalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Waaw, fondation bi ñoom ñoo si joxe ndigal. Ñoom ñoo si joxe ndigal, tabarakallahu.
Léegi ginnaaw bi ñu ciy joxee ndigal ba pare, ngeen di nekk ay ndaw, ndax yéen cotisation moo leen may ngeen mën a réaliser tey jii monument bi, wala lan ngeen def?
Waaw, tabarakallah, ku ne xam na sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ay mbiram moo koy contrôler boppam, moom sëñ Babacar Sy. Ndax sëñ Babacar dafa waxoon mag ñi ne leen am na ay ndaw yu ñëw. Buñ ñëwee sama mission fu mu yem, sama mission fi mu yem ñoom ñoo koy àggali ba mu law partout si réew mi. Waxu sëñ Babacar boobu nag, moom la fondation bi xalaat, ñu ne daal loolu duñ ko yemale mukk si mu yem rek si wax. Waaye kilifa yi ni nañu ko jëmmal. Mu nekk bañ a nekk rek si wax. Ndax dama koy faral di wax ni maam Seydil Xaaji Malick radiyallahu taala anhu, laata suñu maam Ousmane ak suñu maam Fa Wade Wele di gisante jamono, suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu moo waxoon ni doomi borom sër bii dina ñëw, te bu ñëwee muy Seydi Xaaji Malick, bu ñëwee fi ma yem si Nasiril xaqi bil xaqi, moo koy wërale fu nekk si àdduna bi. Fii ba tund ngor bale may seen di doj di xeer, doomi borom sër bii muy Seydil Xaaji Malick moo koy àggali. Tabarakallah, annonce boobu ñu annoncé woon Seydil Xaaji Malick, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala nu, góor gi Malick Sarr bi nga xam ne mooy taawu taalibe Seydil Xaaji Malick, moo tëdd guddi gis benn leer boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo si ndigg suñu maam fa Roqaya Njaay jëm kaw asamaan. Ba mu defee gëstu ñu ne ko kooku benn doom la bu war a ñëw gane àdduna di xutbu zaman, muy Serigne Babacar radiyallahu taala anhu. Góor gi Malick Sarr bu mu xëyee nettali ko Seydil Xaaji Malick radiyallahu taala anhu, Seydil Xaaji Malick ne ko ah waaw baax na, nañu def fatiha, salaatu fatiha rek ñu ñaan Yàlla loolu nga gis noonu mu nekk loo xamante ne tabarakallahu. Keroog ba Seydil Xaaji Malick nekk fële see ndomb Sanjëri di way di bind Taysiir, mag ñi nee nañ fa la ko ndaw fekk le wala lettre ne ko soxna Rokhaya Ndiaye am na doom bu góor. Mu ne ah kooku de xam naa si xelam ab Babacar a ngi noonu. Keroog ba ñu tuddee Serigne Babacar si suñu ay nopp, mag ñi wax nañ ni góor gi Malick Sarr ba Seydi Xaaji Malick ni tuddee naa ko Babacar di Ababacar. Góor gi Malick Sarr dafa gersu Seydil Xaaji Malick radiyallahu taala anhu ne ko ah mbaadu Babacar ba ma gisoon ca gént ga la. Mu ne ko ah ab Babacar daal a ngi noonu. Seydi Xaaji Malick ne ko ab Babacar a ngi noonu, bu màggee rek daañu xam. Kon Seydi Babacar Sy, ah ni ñu waajalee woon Seydi Xaaji Malick annoncé ko, noonu la ñu annoncé Serigne Babacar, noonu la Serigne Babacar Sy annoncé woon ni mag ñi ni ngeen xëree si man, ni ngeen ma bëggee, am na ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi ñëw si jamono, duñu ma gis, waaye sama liggéey ñoo koy àggali.
Dëgg la.
Tabarakallah, loolu moo tax lépp loo xamante ne fas yéene nañ ko rek ngir defal ko sëñ Babacar Sy, dara du jafe.
Dëgg la.
Ndax mën naa ni fondation bi tey jii amul cotisation, parce que ñun lu ñu ñor mooy pas-pas bu am solo.
Dëgg la.
Li ñu ñor mooy ñun taalibe yi, ñun ñëpp ñu bennoo.
Dëgg la.
Jël Seydi Xaaji Malick teg ko suñu kanam.
Dëgg la.
Waaye jaaree ko si buntam Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Moo waral fondation bi amul benn cotisation. Waaye lépp lu ñuy def rek ay taalibe sëñ Babacar ñu bokk si fondation bi ak ñeneen ñoo xamante ne dañu koy dégg, ñoom ñooy dogu rek ni man dinaa joxe nangam, dinaa joxe nangam. Tey ji loolu moo indi tey ji réalisation bi. Tabaarakallaahu, ba ñu mën a réaliser monument bu toll nii defal ko sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Macha allah, macha allah, sëñ Abdou, yow man faaw ma ñëw parce que fii ñu toog nii yombul pour am ko. Nan ngeen def ba am terrain bi? Parce que terrain bi yombul.
Naayim du jiite imam, imam mooy jiitu, naayim topp ci ginnaawam. Question boobu dañ la koy bàyyi ak président Abdou Aziz Aw, moom moo gën a jekk, moom moo gën a placé sax pour leeral loolu incha allahu taala.
Comme président rek, comme ni ma ko lim question bi ma ko laajte léegi titre foncier bi, comme dañ leen jox titre foncier. Titre foncier kër yu bëri suñ la joxee titre foncier am na looy joxe avant nga jot ci terrain boobu noonu. Est-ce que loolu noonu dañ leen koo laaj wala yéen dañ leen koo valable yombal la leen ko?
Waaw, sëñ Babacar ay mbiram li may wax rek, li may waxoon léegi mooy ñëwaat. Ay mbiram moo koy contrôler boppam. Te it moo koy nooyalal boppam.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na sëñ Babacar ak fullam, ku ne xam na sëñ Babacar Sy ak fayda. Bañ ko xalaatee, Laataa ñuy dem mairie, dañu si waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi biir Kër Massar.
Dëgg la.
Di si nuyuwaale suñu imam ratib, imam Baye Rawxaan Kanj, di suñu baay, di suñu imam, di imam bu dëkk bi.
Macha Allah.
Tabaarakallah, lépp loo xamante ne fondation bi daf koy dox wala lu muy xalaat pour def ko, dinañ si waxtaan ak imam ba mu joxe accord am. Ba si place bii nga xam ne fii lañ ko def sax, moom moo ko xalaat. Ni daal xam naa ni gis naa foo xamante ne ba ngeen ko fa defee, incha allahu rabbi, ah tabaarakallaahu. Kon fi ñu xalaat, fi ñu taxaw nii, moom moo ko xalaat.
Dëgg la.
Waaye bañ si waxtaanee ak moom rek, daf ñu yebalaat tamit si mag ñi. Ndax li ñuy wax ne ñun lépp lu ñuy def rek si ndigal lay tegu.
Dëgg la.
Daf ñu yebal si chef de quartier ak ñi nga autorité yi nga xam ne ñu ngi fii nii, notable yi nga xam ne ñu ngi dëkk si quartier bi.
Dëgg la.
Ñoom lañ si njëkk a waxal. Ba am seen accord. Ba ñu paree nag, si la ñuy door a def ay pétition yoo xamante ne fu ñu dem dañ koy signer, ndax mbiru sëñ Babacar Sy la.
Yomb.
Sëñ Babacar mbiram lépp dafa war a nekk lu wér, lu wóor, lu leer. Waaw, ba mu ko defee, maire bi fi nekkoon di Xaaji Moustapha Meng moo fi nekkoon si jamono boobu noonu. Ba ñu defee pétition yi, ñëw indil ko ko. Tabaarakallaa, moom it mu nekk taalibe Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu ne ah, lii moom kontaan naa si bu baax a baax a baax. Waaye incha allahu rabbi man ngeen dem sax ngeen commencé ko. Waaw, ba mu ko waxee it, ah, ñenn si kilifa yi rek wax ni waaw, wax ji daal am na solo, waaye bu ñu sañoon na ko def këyit boo xamante ne day jaar, ndax ëllëg moo tax.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñu ngi ñaan Yàlla, moom maire la tey, suba mën na fi bañ a nekk.
Dëgg la.
Day ñaan Yàlla mu dem si yeneen poste.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu moo waral mu signal ñu ko.
Dëgg la.
Mu jaar préfecture, jaar gendarmerie, jaar fi mu war a jaar yëpp ba këyit bi ñëw.
Dëgg la.
Waaye yemul si monument bi. Allée bii ñu toog, allée bii boo xoolee sama ginnaaw.
Waaw.
Allée bi li ko wër yëpp ñu ngi ko tuddee Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ñu ngi ko tuddee allée Khalifa.
Allée.
Autorisation monument ba muy génn, mook allée bi ñoo génnandoo.
Génnandoo, ah.
Moo tax bu ñuy inauguré monument bi, incha allah, si ndigalu kilifa yi, dañuy inauguré waale allée bi nga xam ne tuddee nañ ko Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu.
Macha Allah, macha Allah. Monument bu toll nii, ku koy def faaw nga dugal ci xaalis, ndax lii xaalis bu ndaw dugg ci. En tant que président, ñaata ngeen def fii ci xaalis?
Waaw, ah, monument bi ku ko xool xam ni xaalis dem na si.
Bu bari.
Xaalis dem na si, xaalis bu bari dem na si. Parce que liñ si jublu rek mooy ki ñu koy defal, mooy dañ ko yéene sëñ Babacar Sy. Loo koy defal rek nañ ànd ak yéene d'abord. Na yéene bi jiitu. Ndax booy ñaan Yàlla si barke sëñ Babacar, bu la Yàlla di wuyu si, yéene la lay wuyu see.
Dëgg la.
Kon sëñ Babacar, lu ñu koy defal rek nañ ko delloo mbatt ba ca ndaala.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp kenn ku si nekk am na fu sëñ Babacar jaar ak yow.
Dëgg la.
Ba nga xam ne tey jii boo doon nettali fii sëñ Babacar jaar ak yow, boo ko doon nettali fii ba suba du jeex.
Dëgg la.
Monument bi lu ko sabab rek laa ñëpp bëgg njëkk ñëw. Monument bi nga xam ne moom la ñu tojoon Dakar.
Dëgg la.
Muy monument sëñ Babacar boobu, benn waay jaar fa toj ko.
Dëgg la.
Keroog ba mu ko tojee, ñu bari ñëw di kaas, ñu bari di mettitlu. Ma ni leen keroog bañ fa wàccee, ñu ne leen wax dëgg Yàlla, waa ji li mu def xëy na moom la engagé. Waaye waa ji daf ñu woo si jëf. Ndax dafa jëf. Waxul rek mu toj, waaye dafa jëf. Loolu mu jëf nag, il faut que ñun njaboot gi ñu takku. Te xam ni sëñ Babacar Sy la ñu am, te ku mënul fekk sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu si biir xolu taalibe cheikh yi, écrasé ko, mënoo écrasé dara yi sëñ Babacar.
Dëgg la.
Kon waa ji def loolu, may leen jarul ngeen koy jarul wax dara, parce que al martabatu laatu samix.
Waaw.
Martabay nitu Yàlla du baale, rawatina bu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. May leen fulla ji nag mooy nañ leen fexe ba tabaxal ko monument boo xam te ne benn lay doon si Sénégal. Doon monument bu dàq si monument yi nekk si Sénégal yëpp. Keroog bañ koy wax, ñëpp a ngi fa woon. Waaye yaakaar naa loolu si barke sëñ Babacar ak dogu moo indi tey jii monument bu mel nii ñu defal ko sëñ Babacar Sy. Waaw, xaw ma nag, du ma wax ni am na monument bu mel ni moom si réew mi, ndax gisuma ko. Waaye xam naa ni monument yi daal, bu ñu tegoon monument yi nekk si Sénégal, incha allahu rabbi bii dina leen féete kaw.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi xaalis bi laa bëgg xam.
Waaw, xaalis bi nga xam ne dem na si nag, xam naa du neex a wax. Ndax ñun sëñ Babacar bu ñu defoon ay milliards si moom it du doy. Waaw, bu ñu defoon ay milliards si moom du doy. Waaye daal tabaarakallaahu daal, xam naa ni daal moom, buñ ko dee xayma rek, xayma 3 millions dem na si wala lu ko ëpp.
Ci xayma. Lu ko ëpp.
3 millions wala lu ko ëpp dem na si lii, parce que liggéey bi amul brique.
Dëgg la.
Lépp dañ béton la ak fer.
Ah, d'accord.
Te karo yi ngeen gis, boo wër monument bi lépp ay marbre la.
Ah, ok.
Ay marbre la si suuf, amul dara. Béton bi nga xam ne moo ko tabax mooy béton bu noir bi.
Ak suuf ak ciment boo xamante ne si suuf la ñu ko dooree. Boo gisee monument bi nii, fondation bi ñu ngi ko dooree si suuf. Mat na presque 1 mètre et quelque wala 2 mètres. Foofu la ñu dooree mu jëm kaw. Waaw, kon pour wane que ni rek lépp nag Pastef ak ay mbokk taalibe sëñ Babacar rek ñoo xamante ne gëmuñu ko dul sëñ Babacar. Def si seen doole ba tey fi ñu toll.
Dëgg la. Abdou, yow balaa maa tàggoo, yow seen mouvement bi, fédération bi, ñaata section la ak nan la doxee?
Waaw, fa tabarakallahu, fondation bi nag nekk na fondation boo xamante ni fi ñu toll nii mun nañ wax ni am na 27 sections, te section yëpp ñu ngi dox à merveille. Wax dëgg neex Yàlla, amul benn boo xamante ni rek moo ngi ciy sooxe. Yëpp ñoo ngi dox, yëpp ay taalibe Serigne Babacar Sy Cheikh Al Khalifa ñoo fa nekk. Ñuy woo jeunesse bi, ñuy woo jeunesse bi ak ñi nga xam ni sax duñu jeune. Képp koo xamante ni yaa ngi safoo kër Cheikh Seydi Hadji Malick, ñu ngi la ciy tàllal loxo, ñu bàyyi parparloo gi. Serigne Babacar Sy mooy buntu Cheikh Seydi Hadji Malick. Président bi Abdou Aziz la tudd, maam Dabax lañ ko tuddee, maa ngi moom a bokk turandoo. Keneen Serigne Habib lañ ko tuddee, keneen maam Mansour Balxaw mi lañ ko tuddee. Ñun ñëpp nañ simmi sunuy mbubb, ustaas yeeg waykat yi ñëpp nañ simmeeku liggéeyal Serigne Babacar Sy, ndax liggéeyal Serigne Babacar Sy mooy liggéeyal Cheikh Seydil Hadji Malick, liggéeyal Cheikh Seydil Hadji Malick mooy liggéeyal Cheikh Ahmada Tidiane, liggéeyal Cheikh Ahmada Tidiane mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal yonent bi mooy liggéeyal Yàlla. Képp koo xamante ni yaa ngi safoo Cheikh Ahmada Tidiane, képp koo xamante ni Tiwaawan mooy sa naan waay, nañu bàyyi parparloo bi, ñun ñëpp ñu futteeku takk sunu ndigg liggéeyal Serigne Babacar Sy. Abdou Aziz duma ko jiitu sax ci li ma bëgg a wax. Suba dimanche bi am na tool bu nekk Paal Pire boo xamante ni comme niñ ko waxee woon sànq ci ndigalu kilifa yi, muy xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ko ñaanal yal na Yàlla may ko mu dund 150 at ak i rakkam, ñoom ñëpp ci seen ndigal ñoo ñu jox tool boobu. Tool boobu ci turu fondation xale yi judd ci ginnaaw mbay, ñu koy bayal Serigne Babacar Sy. Ñoo ngi ciy woo bépp jeune, ñoo ngi ci woo képp koo xamante ni Yàlla dimbali na la nga am doole gi, am kàttan gi, ñu ngi lay ci woo incha Allahu taala.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Abdou, yow looy tàggoo rek? Tàggoo bu dul tàggoo ndax dinañ fi ñëwaat, looy tàggoo?
Di gërëm, di leen gërëm yéen waa Khatmiya TV. Di leen gërëm bu baax a baax si seen seet si bi ngeen seet si tey fondation xale yi judd si ginnaaw mbay. Yéen ak seen kilifa yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di gërëm Serigne Abdou Aziz Yadd bi nga xam ni coordinateur la si fondation xale yi judd si ginnaaw mbay, nekk si jàmbaar lool. Waaye noonu la ñuy santee nag suñu kilifa yi nekk si fondation bi yëpp. Suñu présidente di Soxna Fat Sow, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm waa diaspora bi, président Ousmane Xaaji, Pape Fall, secrétaire général, Soxna Amina bu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ak mbooleem président yi nekk si fondation bi yëpp, Abdou Salam Khady, ñëpp rek, suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi fii. Léegi rek li ñuy wax ni bu ngeen gaawoon tuuti di ngeen fi fekk sëriñ Lam Tooro si bu Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Léegi si yoon bi avant ngeen di ñëw rek la jékki-jékki rek woo ma ni ma: "Abdou, man daal dama jaaroon côté bii rek ñëw." Bu mu ñëwee fii la taxaw waxtaan. Wax dëgg Yàlla mu nekk mbégte, nga xam ne sëñ Babacar li ñu nekk lu wér la.
Dëgg la.
Bu du woon lu wér, njabootu Seydi Hadji Malick du ñu fi jaar.
Dëgg la, dëgg.
Waaye di sant suñu kilifa nag, sëriñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabakh.
Dëgg la.
Sëriñ Moustapha bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, sëriñu ndaw ñi.
Dëgg la.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax dañuy wax ni dooley raay saxaar, dooley jën ndox. Kon fondation bi tey jii doole bu mu mën a am ba nit ñi di ko dégg, tabaarakallaahu, lépp nañu jàpp ni tey jii sëriñ Babacar Sy la ak njabootam, ndax ñoom ñoo ñu sagal, ñoo ñu gunge. Li ñuy def yëpp si seen barke la ñu koy defee.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Xaasa tawfiix billah. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Waaw, mbokku internet yi, kon ñu tàggu leen tàggu bu dul tàggoo, ndax fii lañ ñëwoon ci monument bi nga xam ne ni mooy monument bu Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy, mooy xale yu juddu ci ginnaaw mbay, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo réalisé monument bi. Monument bi nag pareegul ndax inauguré guñ ko.
Jàpp leen ni yéen ñi di seetaan, xam leen ne ni dinañ ñëwaat andil leen inauguration bi, andilaat leen yeneen xew-xew yi fi am yëpp, parce que li ñu war a wax yëpp, waxtaan yëpp waxtaanaguñ ko. Am na leneen lu ñu war a waxtaan te ñoo ngi ñëwaat beneen yoon incha Allah. Président nee na mu ngi leen di invité ci tool bi bu baax, yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si, ku nekk tur si sa ñàkk ngir Serigne Babacar Sy jar war na ko jar. Ah, yéen téléspectateur u 4 TV, kon ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon incha Allah.